Am seeni safaan di yett yoo xam ne jomb na ci ku Yàlla yónni. Mu lay wax nii nag lenn li nga xamee ne mën na am ci ku Yàlla yónni, mën na caa ñàkk. Loolu mooy lépp loo gis muy gaar doomi aadama yi ci des, mel ne xiif wala mar ak lekk ak naan ak tawat ak wér ak sonn ak noppalu, lépp luy gaar doomi aadama rek mën naa gaar ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni da koy melal ne nit ñi, ndax ñu mën a roy ci moom, xam ne moom Yàlla li mu santaane ñépp a ko man. Nga xam ne léeg-léeg boo dee xool ci zahir day mel ne wàlliyu daa gën a mat ab yonante, te fekk na ni nga xam ne moom la wàlliyu yi rawe boroom xam-xami zahir yi, noonu rek la yonante yi rawe wàlliyu ya. Waaye nag ab yonante moom day wàcc ba tolloog nit ñi, ñu xam ne nit rek la ne ñoom, war koo roy nag ci jëfe la muy jëf ak di moytu la muy moytu. Moo tax mu ne kon lépp loo xam ne rek danay dal nit ci kese yi, danay dal ku Yàlla yónni. Rawante ne sax xeeti tiis yeeg naqar yi moom ku gën a baax ci àdduna moo koy ëppale. Xam yonante yi ñoo koy ëppale, buñ jàllee wàllu yi ku ci gën a baax ëppalewaat ay nattoo ki tiis fii ci àdduna, ndax Yàlla bëgg réel seen daraja foofa ca alaxira ca àjjana. Ba mu des nag luy tax ñuy daw nit, kuñ yónni Yàlla du ko teg luy tax ñu koy daw, mel ne ngaana wala siti ak xeeti jàngoro yi wàllee nga xam ne moom day tax ñu lay daw. Ku Yàlla yónni dala ciy musal, ndax kuñ wooteloo waruñu laa teg li tax ñu lay daw. Lépp luy xeetu manqué goo xam ne day manqué doomi aadama moom Yàlla du leen ko teg. Lu mel ni nag ne Yàlla bëgg ku na jaaye mbaa ku na jënde mbaa ku na takke soxna, ak daal mboolem xeeti doxalini àdduna yi, def nga ko yonante yi def day yokk seenu mat, yokk seen daraja, yokk seen tuyaaba fa seen boroom. Ndax ku wane aw yoon rek da nga daldi am payu Yàlla ci wane ga nga wane yoon wa. Moo tax yonante bi daan sàkku ci xeetam wi ñuy takk soxna tey takk jigéen ju bari ay doom, ndax bëgg xeetam wi gën a bari, ndax bëgg xeetam wi gën a bari, bu ëllëgee mën koo xëlantoo yonante yi ci des. Ak dañu ne kenn ku ne na limub xeetam toll rek ci yonante yi, ku ci ne na sa limub xeet toll noonu la say tuyaaba ak say daraja ak say garaat di toll. Amat dalilu ndaal tegtal ba xalaa sidqihimoo ci seenu dëggal. Waaye nag way jàng way wi amma xalaa sidqihimut dalilu fa mu'jizatun ay kiimtaan lañu anzala yooyu wàcce na leen aljalilu aji màgg ji makaana qawlillahi ci barabub wax Yàlla jàll màgg na ne sadaqa dëggal na xabdiya samab jaam zabi fii maa ci la nga xam ne sa a jëf na ko aw nataqa wala mu tudd ko. Mu ne nag li nga xamee ne yonante yi wax nañ dëgg, Yàlla leen yónni, mooy kiimtaan yam leen may ba tax ñu gëm leen. Ndax ku Yàlla yónni bu ne Yàllaa ma yónni, nit ñi dañ koy def loo xam ne kenn ci ñoom mënu ko, ne ko boo ko defee ñu gëm ne Yàllaa la yónni. Yàlla moo koy dëgëral nag ba mu def loolee bañ gëm ko, day wecc mu ne woon jaam boobu kat maa ko yónni, lu mu wax maa ko ko waxloo, lu mu jëf maa ko ko jëfloo. Ni ki yonante bi bari na ay mu'jisaat lool, Alxuraan da caa gën a rëy, gën caa màgg rek, waaye xaruk weer week yeneen yu bare bari danga ko gis ci téere ñuy jàngale ay jaar-jaaram. Wa xadadu rusuli li mu yonante ya jiimun ñett la, Suma yaawoon topp fukk ba adahuma yooyu nekk na seen gannaaw muhmalu siinin lu ñu neenal siin, maanaam siin bu ñu neenal mooy siin soow rek ñu bañ koo tomb. Fa yan na nga wattu. Ama jamihul ambiya yi ndaal mboolem ñañu solo war rusuli ak yonante yi faqaka dun 124 lañu minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yow waay. Alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaatillahi gën jaa selli tereli yàlla ma asalaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahin ci ludul daytal. Mu ne nag yonante yi yàlla mësa yónni ci kaw suuf ba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujj ci 323 lañu. Dafa am nag ñu yàlla wax yu xamal leen yoon te néew leen ngeen jottali, ñoo tudd al ambiyaawu ñañu soloo. Ar rusul nag mooy ñi yàlla wax yu ba noppi nag ne leen jottali leen, mooy jox leen digalul jottali, ñoo tudd ar rusulu. Soo boolee ñoom ñëpp wàññi daañu bari, ndax daañu mat 124 000, 124 000 ci ay junni. Am na nag ñuy wax naa annabi ku ñu soloo mooy koo xam ne moom ci boppam yàlla joxu ko yoonu boppam ba téere boppam, dafa fekk yonante ba ko jiitu woon ñu ne ko fabal aw yoonam akub téereem, nga xam ne moom ci boppam daal amul yoonu boppam téere boppam. Am na ñu firee noonu annabiyu. Ak lu ci mën di am daal boo boolee al ambiyaaw ak ar-rusulu dañu doon 124 000. Ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen yàlla dolli leen gën caa selli teraanga ak gën caa selli jàmm ak wóolu ba faw faw. Boo ñëwee ci yonante yi am na ci 25 ñoo xam ne seeni tur dafa ñëw ci alquran, nga war leen a gëm gëmuk teqale. Gëmuk teqale mooy jàpp seeni tur te jàpp ne ay ndaw lañu yàlla yónni woon ba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujj ci. Ñooñu nag li gën a gaaw ci nga takk leen mooy nga fekk foo xam ne sëñ bi da leen faa woy, mel ne bu dee ci tasawudu shubaan andi na leen ca way leen, ba tey bu dee ci mawaahibul quddus andi na leen ca way leen. Nga mokkal way yooyu moo gën gaaw ci nga takk turi 25 yonante yooyu ak juróom. Lu weesu nag 25 boo gëmee ne yàlla yónni woon na yeneeni yonante rek mu daldi doy. Faslu li ab dog la fi yow mi ci bis ba al axiri bi aji mujj. Kafaanaa yàlla nanu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam. Da ci teg nag gëm bis penc, mu ñaan yàlla fegal nu mboolem tiit ya nga xam ne moo cay am. Imaanukum seenu gëm bi yow mi ci bis ba tasdiqun moo di ak dëggal bi ci moom wa bil lësi ak ci la nga xam ne xadi tawaa làq na ko mooy ëmb na ko rek. Fanta bi na nga yeewu kan nashri niki wisaaroo ga wal xashri ak pang ba wakal misaani ak lu mel ni balaas ba wal xawdi ak déegub yonante ba wal jannati ak àjjana wal niiraani ak sawara ya wakas siraati ak niki siraat wal muróori ak romb ga wal xisaabi ak xisaab ja waka shafaaxati nabi yi ak niki ramum yonante ba wal xiqaabi ak mbugal ga. Gëm bis penc moom ngay gëm ne ni ko yàlla diggee faaw rek mu ñëw, te lu ñëw lu ne mook lu ñëw ba noppi ñooyam. Su ko defee ne moom day kumpa, lañ ca mën a jàpp rek mooy li yàlla wax ci alquran ba yonante bi wax ko ci addis ne moo cay xew. Loolee kon nga gëm ne lu ama am la te lépp dana ñëw. Lañ ci njëkk a tudd nag mooy buñ dekkalee mboolem ñi deexoon kenn ku ne génne ci bàmmeelam, looloo jiitu ci bis penc bu mag ba. Ndax dana leeral léegi ne bis penc dañ koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag.
Mag bi nag moo tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufte bi wallu dekkal gi, kenn ku ne dekki génn ci bàmmeelam, ñëpp rek ñooy dekki, kenn ku ne génn, wala moo tudd an nashru. Su ko defee nag ñu dajale leen, jëmale leen ci benn béréb ba nga xam ne fa la ñuy war a pencoo, dajale googu jiital leen leen pang, mooy alxashru. Bokk na ci mbir bis penc balaas bi nga xam ne ci la ñuy peesee jëf yi jaam bu ne, te balaas bi du bàyyi dara dara lum tuuti, lu toll ne fepp bàkkit sax day feeñ ci palaas bi. Koo xam ne jëf yiwam mu jëfam yu baax mu ëpp, mu bokk ci ñuy texe, ku jëf yi safaanam ëpp mu bokk ci ñay texee di bu ko Yàlla dabaatalul ci yërmandeem. Koo xam ne ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon ñooyemoo, mu dem fa ñuy wax al araf, nga xam ne al araf ab làkk la nee nañu bu dox diggante àjjana ak sawara, neexewul ne àjjana, naqariwul ne sawara. Ku ay baax baaxam ak i bon bonam yemoo nee nañu ca lay dem. Ak lu mel ne déegu yonante bi ñu koy tuddee alkawsar, muy déeg boo xam ne maanaam naanu teraanga goo xam ne Yàllaa ko jagle yonante bi, xeetam wi di ca naan, te ku ca naan doo marati mukk mukk. Lay tax na ñu may jaam bi mu naan ci mooy mu gëm ba noppi saxoon ci sunna, waaye ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa bu dikkee bëgg a naan dañ koy dàq. Ba tey àjjana ak sawara lu ci nekk lu ñu war a gëm la, ndax lu ci nekk alquran da ko tudd, hadis tudd ko. Sawara mooy këru tiis ga nga xamee ne Yàlla nga ko waajalal ña weddi woon ak ña daa mooy te jéggalu leen. Àjjana di këru xéewal ak teraanga mu jagleel ko ña gëmoon te daa rafetal, ak ku daa mooy ànd ak gëm ga daana mooy waaye Yàlla jéggal ko, ba tey kooku àjjana lay dem. Ak siraat bokk na ñu war a gëm. Siraat day firi aw yoon, dañoo wute nag ci siraat boobee moom lu mel dëgg-dëgg, waaye maase nañ ci gëm ne lu ama am la. Kon da ngay gëm jëmmi siraat ci boppam, gëm ne it jaam ñi daañ jaar ca kawam, ku jëm àjjana ak ku jëm ca safaan ba, te kenn ku ne na gëmam ak jëfam ju sell toll woon rek la cay gaawe. Dana am ñu ci gaawe ne xefa xippi, am ñu ci gaawe ne ak melxat, am ñu ci gaawe ne ngelaw ni muy gaawe rek daal ñu wute ca lool. Kenn ku ne na pas-pasam ak jëfam demewoon rek noonu la cay gaawe. Am ci ñoo xam ne duñ mën a jàll, dañuy daanu, fekk nag siraat mi ngi tiimoon sawara, ñu daanu ci sawara mu far doon seen kër. Bokk na ci ñu gëm itam xisaab ji metti ji nga xamee ne moom la ñuy xisaab ñu Yàlla defalul tawfiq, de sax nee nañu ko Yàlla xisaab dëgg-dëgg moom doo mucc, waaye nag daa am ñu yombalal seen xisaab daal leen di jéggal. Waaye na ko addis ba waxee, kuñ gëstu dëgg-dëgg seen mbir bañ a bàyyi dara dara doo mën a mucc. Xisaab jooju day lu doy doy waar, dana ko waxaat léegi gën koo leeral. Ak ràmm gi yonante bi ràmmoo ak ñeneen sax ci yonante yi ak ñeneen sax ci gaa yu baax yi, ràmm googu lu sax la. Ràmm mooy tinu. Am na xeetu tinu boo xam ne yonante bi ci boppam la ko Yàlla jagleel, mooy buñ taxawee ci pénc ma, taxawaay bi yàgg lool, metti lool ba daanaka àgg nañ ci buñ leen jiitaloon yóbbu sawara it baax na, waaye taxawaay bi moom doy na sëkk. Yooyu jamono dañuy àkk yonante Yàlla Aadam, Aadam joxe ngànt yebal leen ca Noox, Noox joxe ngànt yebal leen ca Ibrahim, Ibrahim joxe ngànt yebal leen ci Isa, Isa joxe ngànt yebal leen ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàlla may daraja yi mu ñaan ko tin jaami Yàlla yi àtte leen ba pénc mi tas, ku ne dem fa nga jëm.
Yàlla nangu am ci noom daal def loola. Loolu mooy ashafaxatu al kubra, ramumu gën maa mag, moom lañ jagle yonante bi. Ram bokkut ak moomu nag yonante yeeg gaa yu baax yépp daañu koy def. Mbugal gi mu wax itam moo xéewal lu ci nekk day am ca foofa. Am na ñu yelloo xéewal ak teraanga, am ñu yelloo mbugal ak tiis, ñu ci nekk daañ jot lañu yellool. Li lépp mbir bis penc la yu ñu war a gëm. Mu delsiwaat nag ci xisaab ji mu tuddoon léegi, réglé gi ñi réglé kenn ku ne ay mbiram. Yu xaasabu def na xisaab almaru cam sa, bi ni as cam mooy nit rek, alal xitmiir ci xitmiir, ma al fatili ànd ak fatil, wa xalal naqiiri ak ci naqiir. Wal farqu teqale bayna luxatin naqiiri nekk na ci diggante luxatin naqiir wa luxatil fatili ak luxatil fatil, wal xitmiiri ak xitmiir. Naqiiruha naqiir seen zahran nawaati nekk na ci kaw kemb ba, mbaa nga ne nekk na ci bitti kemb ba. Wal fatilu fatil yekkoon dana nekk fii batniha ci biiram. Mayis na nga ràññee yaa nabiran yow aji xellu. Wal qishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsir ca prima hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xoona danañu ko wooye bil qitmiiri ci al qitmiir. Wa yaqaxu dana tàbbi it al xisaasu fayantooga bayna jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk mooy ku Yàlla saxalul béjjën te ay moroomam am na ci yu ami béjjën. Wa bayna xarnaa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu tàmm foofee. Buñ dee xisaab doomi aadama la ne duñu xeeb dara lum tuuti tuuti, lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqir sax des ko xeeb ci lu baax mbaa ca safaan ba. Ñetti baat ñooñu dañoo xaw a naqaree xam ci langu arab, te ñoom ñëpp ñu ngi ci doomu tàndarma. Mu teqale ko ne an naqiir kaw kembu tàndarma ba day am xóot-xóot boo xam ne moo cay nekk, xóot-xóot soosee moo tudd naqiir. Fatil moom day nekk ca biir kemb ba, maanaam wëñ soosee nga xam ne mooy tëdd ca xar-xar ba, xaw nuru as karan, xaw nuru as wëñ, moo tudd fatil. Der bu weex wa nag moo tudd xitmiir. Yett yi li ñu tuuti tuuti biñ dee seet ab jaam di gëstu mbiram duñ ca xeeb dara ba bàyyi ko. Daañu ko seet bu dee lu baax ñu wan ko ko fay ko ko, bu dee safaan ba it duñ ko ko jéggalut noonu. Mu tombeeg la laaya ba wax ne fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci la Yàlla sàkk woon mu amoon béjjën daan daan ka amul béjjën, dañuy teewal mboolem xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ya amoon i béjjën yépp ak mboolem lu Yàlla sàkkoon rek ci xeeti njaay àll yi, ñu fayu xante ba àggal nag Yàlla delloo leen ñuy suuf, ndax ñoom duñu dem àjjana mbaa sawara, waaye daañu teew nag ñoom rab yi ba kenn ku ne fayu ca moroom ma, nga xam ne ka amutoon béjjën ka am béjjën daa ko daan, dañuy saxalal ka amutoon béjjën béjjën, dindi béjjën yi ka amoon i béjjën, ndax ka amutoon béjjën mën a fayu. Ne loolu lépp maanu teg Yàlla gu mett rek moo feeñ foofu. Bu Yàlla defee noonu ci diggante rab yooyu nga xam ne amuñu woon xel bay xam la ñuy jàpp ko bàyyi, rawante ne kon diggante doomi aadama ak moroom ma nga xam ne xamoon nañu lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. Chakartuhu sant naa ko moom Yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoog alxisaaba xisaab, wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaabin muy ngën ji sàkku tuyaaba. Sëñ bi nag delsiwaat ci boppam ne man dey sant naa Yàlla lool ndax xisaab na ma ba noppi, fi ma jaar mooy sama xisaab, amatuma bu ëllëgee lu Yàlla seet. Yàlla defal na ma sama lépp di aw yiw, Sama lépp di tuyaaba, sama lépp di ngërëmam, bu ëllëgee amul dara lu muy seetati ci sama mbir man ci sama bopp. Loolu sant naa ci Yàlla lool. Loolu taxoon mu ne woon borom Daarul Muxti yi, neel taalibe yi, ko bindoon sax leetar baa ngi fi, bu ma benn taalibe yotati daray alali àdduna te fekk mu amee bor, maanaam amee àq ju mu war a joxe, ndax mu ne Yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgg ma bu ëllëgee muy xisaab koo xam ne man maa waral loola, ndax man la yotoon alal joojee. Kon nag xeetu bor ak àq moom mat nay moytu lool lool. Bor nag moom dafa diis ba àgg ci yonente bi ci njëlbeenam sax ku masaa amee bor bu faatoo du ko nangoo jullee, lu may kenn wax ne gàddu naa bor bi maa koy fay, mu door koo nangoo jullee. Gannaaw bi lislaam taxawee ba dëgër nag, ba ñu amee alal ju lew ji bàyyikoo ca yéefar ya, la tàmbali ku faatoo te jullit ñi bàyyi ay bor, moom yonante bi moo koy fay jullee ko. Moo tax kon lépp lu aju ci bor ak àq rek, ab taalibe ab jullit war na koy daw bu baax a baax la mu man. Li am solo rek mooy taalibe bi di jéem a sellal ba lépp lu muy am amee ko ci anam gu set wecc gu dara sikkut. Gannaaw ba nag, gannaaw bu fayee bor yi ak àq yi mu amee yépp nag, lu mu ca jox sëriñ bi rek boppam la ko dawalal foofee. Te sëriñ bi moom nawul ab junni, xeebul dërëm, ndax Yàlla rek tax muy nangu. Nee nañu am na bu sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa andi woon ab junni, am ku bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm, mu andi ko, ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii wecc na junni bii, li ñuy fay boroom junni bii la ñuy fay ki andi dërëm bii, ndax ki andi dërëm bi yéene woon na ab junni, te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. Mawtun dee, su'aalun ak laajum bàmmeel, wa xadaabul qabri ak mbugalug bàmmeel, yadxulu dana tàbbi fi yow mi ca bis ba al azimi bay aji màgg, fadri na nga xam idi ngir alqiyaamatu bis penc, qiyaamataani ñaari bis penc la, mamaatu kullima insaanin deexu képp nit, suxraa mooy ba gën a ndawe, wa ba'daha nekk na ci gannaawam al kubra ba gën a mage, muy bis penc ba gën a mage. Wa tilka boobee an nafxu moo di walga fi suuri ca bufta ba, laa yati Yàlla bu dikkal mabihi samam njaay fasxun gennuk firi, maanaam ak tebbi. Dafa wax ne bis penc nag dañ koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw moo tàmbalee ci deexuk nit, nit ku dee rek bis pencam bu ndaw taxaw na, la dale foofee jaar ca bàmmeel ba ak laaj lañ ko fee laaj bu bokkee ci ñañuy laaj, ak mbugal ga mbaa xéewal ga, dundu bar sax. Loolu mooy bis penc bu ndaw ba. Nga xam ne kon boo gëmee bis penc rek dal ngay gëmaale dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, xéewal gaag mboolem lu aju ci dunduk barsax googee. Bis penc mag nag moo tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Nee nañu digganteem ak wal gu jëkk ga nga xam ne mooy tukkal àdduna 40 at lay doon. Kon bu ñu walee waluk ñaareel gi ba lépp lu deexoon dekki, foofa la bis penc boobu tàmbalee, mooy bu mag bi. Mu ngi yem nag ci bu ñu pencoo ba penc ma tas, ñay dem àjjana dem ca, ñay dem ca safaan ba dem ca. Loolu la ñu tudde bis penc bu mag. Mu ne nag li ma jaayanteeg Yàlla, Yàlla bu ca dara tebbiku, mbaa boog nga ne du ñaan.
Day xibaar ak sant ne la mu jaayanteeg Yàlla dara du ca tebbiku. Faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ca dogal ba allazi ba nga xam ne laa yu wajjifu du jubale ila naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal kadari ci nëx-nëx, maanaam ci loo xam ne sellut. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëme ja al akrami ka gën a tedd, al mu amini kay aji wóoluloo, al mannaani kadib xéewalaa kon mbaa nga ne kadib xéewale kat. Tasdiqukum mooy seenu dëggal bi ànd kullama ci naka lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na mbaa nga ne xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ xaysu yaqaxu ak fu man di tàbbee, maanaam ak fu man di xewe, bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom, wa bil iradati ak ca nameel ga, wal qudrati ak kattan ga allati ga nga xam ne tur yi dana wane ifaadatan njariñ wala nga ne ak jariñ muy masdar, xayran moo xam day aw yiw, ka taaxati xibaadillahi niki toppuk ñenn ci jaami Yàlla yi, aw xak saxo wala muy safaanub yiw, te saa yi niki jëf ga fil manaahi ci ñi tere, aw kaan wala mu nekk xolwan di aji neex ka sawaabil muslimina niki yoolub jullit ñi, aw kaan wala mu nekk murran di aji weex ka iqaabil mujrimina niki mbugalub yéefar yi. Fa kullu shay'in mépp mbir rek xat jaraa moom daw na, maanaam moom xew na, fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu, qadaru rabbi dogalub sama borooma alqaahiri kadi aji not. Dafa agsi ci gëm ab dogal. Dogal bi nag mu ne la muy jëmale ci man mooy lu sell, àgg na ci boroomam foo xam ne daal lépp lu muy dogal di jëmale ti ci moom lu sell sell lay doon, dara lu ko gën a lut Yàlla du ko dogalati mu jëm si ci moom. Mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam ni ñuy gëmee dogalub Yàlla mooy rek mu wóor leen ne tombe amut rëcc rek amut, tombe amut rëcc rek am amut. Lépp lu am rek ak lu nar a am Yàlla xamoon na ko, rëdd ko, sàkkal ko waxtu ak béréb ak day boo xam lu yàgg-yàgg du ko rëcc ci genn wet. Leen lu nekk nam ko dogale woon rek noonu lay sottee, te Yàlla noppi na ci lépp. La mu dogaloon rëdd ko rek lay sottal, waaye amut lu muy rëdd rëdd gu yees. Kon ni ngeen di gëmee ab dogal mooy ngeen gëm ne lépp lu am rek lu Yàlla dogal la, muy yiw muy ay muy lu neex muy lu naqari, lépp rek Yàlla. Gëm Yàlla ak topp ko ak la cee juddoo ak wedd Yàlla ak moy ko ak la muy jur, lépp rek Yàlla. Loo ci topp rek mu dellu ci dogal ba, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ci coobareem rek la ko defee mu gën mboolem jaam ñi, nekk njiitul ñey texe. Iblis it ci coobareem rek boo ko delloo cosaan ci la ko Yàlla rëbboo def ko muy njiital mboolem ñey texee di. Ku mel ne Muhammad mëneesul ne ba ko Yàlla sàkkagut la defaloon Yàlla lu tax mu teg ko fi mu ko teg. Ku mel ne Iblis wala nga ne Abu Jahlin wala Firxawna, amu ci kenn koo xam ne laata muy juddu la defoon Yàlla lu tax mu mere ko ba féetale ko fam ko féetale ci wàllu texee di. Kon loo topp rek mu dellu ci ab dogal. Qadaruhu dogalam ba xaada wommat na almuna mébét ya bila kadarin ci lulu nëx-nëx li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp Wa maxaate mu far ad darara lorja an walis ko. Xadaruhoo dogalam ba saaqa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak xisaab ja li xëyri man jëm ci kuddul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp maxal xijaabi ànd ak kiiraay la. Kiiraay mooy baaraas. Yàlla ci coobareem dafa am ñu mu sopp, di leen womatal seeni bëgg-bëgg, di leen jox, di leen fegal lépp luy lor. Am ñoo xam ne ci ab dogalam ci coobareem sopp leen, daal leen di jiital jëmee ci mbugal ak xisaab ju metti ak jël baaraas bu fat doxale digganteem ak ñooñe nga xam ne sopp leen te lépp coobareem la. Wa wajaba war na al imaanu.